Ak producteurs yi nga xam si nag tàmbali nanoo am njàqare jëm nag ci bay ba ñoral fi mu toll nii nag toog di xaar lu jëm ci campagne bekk nguur gi fan leen di jëmale. Ba fii nag ñu ni xaar bi yàgg na, te itam nag njiitu réew mi daal dina ci joxe woon ndigal ci conseil des ministres ba la ñu weesu ngir ñu gaaw jublu ci, waaye fi mu toll ba fii France tax nag ñoom ñi la jëm ci wanteer seen gerte gi. Li tax nag ñuy sàkku ñu wàllu leen ci balaa la leen daan dal di leen dalaat. Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam ni moo jiite kuréel gi ëmb agriculteurs yi fare ci bassin arachidier bi la ñuy teewla ko Mohamed Diop.
Monde rural bi fi mu nekk nii ñu ngi toog ci xottu nen, parce que wax dëgg Yàlla booy xool ci ñaari situation yi nga xam ne ñu ngi présenté wu, muy gerte muy mboq, fi mu nekk nii prix bi daanu na ci daanu bu nga xam ne mosuñ koy gis presque mbala boog ci des tout dernières années yi. Donc mboq mi mu ngi ci 100 francs, gerte gi mu ngi ci 225. Léegi nag li problème bi mooy ne yaakaar naa ne war nañu baral seeni loxo ba nga xam ne vraiment prix bi génn ci début de semaine bi, parce que daf nañ conseil interministériel pour la préparation de la campagne vendredi muy bërki démb. Donc fi mu nekk nii wax dégg ma moo ci dese pour joxe prix, te wax waruta booy gémmiñ. Donc je pense que ne war nañu gaawantu dégg maam pour régler ko. Lu mel ni nag mboq mi moom, je pense que ne comme niñ koy suggéré mooy que ne comme que am nañ benn relation bu nga xam ne bala benn protocole bu nga xam ne mën nañ koy def ak meunier yi, yaakaar naa ne lii doon solution bi mooy ñu def des points de collecte pour barrer la route aux gars yi nga xam ne dañuy baisser gerte gi, parce que ñu dañuy baisser mboq mi, parce que mboq mi mooy que ne tey boo defee point de collecte mun nga supposons nga fixé ko à 200 francs, opérateur bi dootul mën a tey jënd 200, dootul mën a tey moins jënd moins de 200 francs. Bu boobaa je pense que ne paysan bi dana am choix, bu gisul plus de 200 francs dana mën a dem jaay ci point de collecte. Ñaari situation yi daal war nañ ci gaaw baral ko ba nga xam ne vraiment dinañ mën a conserver prix de vente bu producteur bi.
Wax naa leen ko léegi ci conseil des ministres bu 12 ci weeru novembre bi, njiitu réew mi daal nay xamaloon gouvernement bi ku nekk ca wàllu wa nga féete nga daal di cay taxaw daar daar ngir nag comme campagne njaayum gerte gi ñu daal di koy tàmbali laata weeru novembre bi le di jeex, waaye ba fii kon loolee amagul. Lu jëm ci xoolaat liggéeyu conseil municipal yi ak itam nag gën a ñoŋal seen dayo, naka noonu itam ab élu local, loolu mooy kon bëgg-bëggu association des conseils municipaux du Sénégal. Saliou Ndiaye ma leen jiite nag di ci kon tàllal loxo autorité yi, rawatina nag ñi nga xam ni ñoo yore wàllu woowule. Ñu teewlu kook Mouhamed Diop.
Daje boo xam ne dañ ko utaloon thème bi nag moo doon laaj gu ñuy laaj lu jëm ci statut de l'élu local, ban place la ci conseiller municipal bi am. Munees naa laaj déet, loolu waree su ko laaj ndax conseiller municipal élu local la, waaye ñun ñu ko laaj, li tax ñu laaj ko mooy dañu jàpp ne lu bari ci li nga xam ne dañ koy jëflante ba di ko bàyyi xel kii di élu local dafa am fi ñu ko yemale te yeggul ci conseil municipal. Bi ñu laajee loolu itam nag mu tax ñu def jàngat gu rëy, maanaam gëstu décentralisation fi mu jaar yépp, ban taxawaay la ci conseil municipal bi am, ndax évoluer na wala évoluer wul. Li ñu ci gis mooy ne évolution amu ci. Conseil municipal bàyyiwuñu ko xel ci lu ñu koy ndàmp, ndax moom mooy élu local bi nga xam ne ci Sénégal bu defee ñeenti session yi ñu prévoir, 40 000 francs lay am ci at mi. Loolu xam ngeen ne lu yéeme la. Leneen li mooy ci wàllu protection juridique, conseil municipal amul protection bu adéquate. Waaye tim ci wàllu reconnaissance, conseil municipal mooy élu local bi nga xam ne bu génne woon kàttam wane ko ak fu mu mën a doon itam, daanaka desu ko fulaal ndax kàttam boobu amul benn valeur. Lii yëpp nag di ay jàngat ñu tënk ko ci ay xalaat. Xalaat yooyu nag du ñaxtu, ndax ñun duñu ab syndicat, duñu mouvement revendicatif. Ay élus locaux lañ, ñu fal ñu fi ñu war a fale, ñuy dajale sunu xam-xam ak sunu xalaat, dajale sunu expertise, def ko benn kàddu ngir jébbal ko état, mu nekk sunu participation ci lii nga xam ne moo war a gën a ñoŋal décentralisation, surtout ci acte 4 yi nga xam ne moom la ñuy séentu.
Kuréel gi duppee seen bopp Collectif pour la défense des intérêts de Touba et Mbacké, ñoom nag ñooy ñaawlu koppar gi nga xam si moo tukkee ci rapport trimestriel bi nga xam si nag moom la ñu leen daal di jagleel ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu mbënn mi foofee ca Touba. Ñu ni 7 milliards ak genn wàll la topp loole nag lañu la toll, loole nag lañ ni kon dafa daal di néew, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu.
Daal di leeral lan moo waral bi lépp dogal. Mamor Ndiouk mi yore seen kàddu lañ ciy teewlu ak Pape Mbaye Diaw.
Bon, parce que dafa am lu ñu gis ci rapport d'exécution budgétaire bi te ñun ñu jàpp ne loolu du dëgg. Dañu gis ci rapport d'exécution bi ñu wax ci ñett yoo xam ne ñu waa Touba yëpp ëlëm na seen nopp te nit ñi ñu ngi ñu ciy interpellé. Bi si jiitu, ñu ne def nañ 7,5 milliards ci wàllu assainissement, muy benn. Beneen bi aussi itam, ñu ne ndox mi nga xam ne mooy ndoxu robinet moom la nit ñi di naan, def nañ ci 1,7 milliards. Ci ay na yéwén de 2 fan ci ginnaaw rek, quartier Lowen ñi nga ma woo di wax ne ñoom dañoo am problème mu ndox lu il y a 4 mois. Beneen bi aussi itam, ñu ne jëlaat nañ beneen 2,0 milliards, def nañ ko ci wàllu aussi itam ouvrage yu jëm ci wàllu assainissement. Loolu aussi nekk ay question yoo xam ne ñu ngi ciy interpellé directement le gouvernement du Sénégal. Xam nga, seen ñàkk a juboo trahi serment bi ñu defaloon ci kanam sénégalais yi la, parce que ñoom ñoo taxaw jaay sénégalais yi ne leen Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo Sonko. Ñun nag, on s'en fiche que Sonko Jomaay wala Jomaay mooy Sonko, suñu yoon newul ci loolu, parce que pour man ñun ñaar, ñoom ñaar ñëpp a yam. Léegi ñun li peste la ak choléra. Ñun suñu problème mooy ñoom promesse yi ñu defaloon sénégalais yi dañ ci deful dara. Ils doivent eux-mêmes dégager, dañu war a cof dem. Xam nga, mas dem lañ leen doon wax, mais dañu war a cof dem, parce que wane nañ li tax ñu war a cof dem. Tey bailleur yëpp war nañ ñu ginnaaw, réew mi metti na, économie bi diis na, port bi gis nañ ne ni muy nërmeeloo metti na. Suñu pétrole ñu ngi koy exploité, benn sénégalais bu toog fii ne la Sénégal lii la am ci suñu pétrole amul. Te ñoom lu ñu waxul ci pétrole amul. Sénégalais yi tey la ñu gën a souffrir, ñu wëlbati ko teg ñu ay taxes.
RFM, rajo askan wi.
Jamono ji kon defkati ñaawteef yi daanaka bari nan lool ca bët gànnaaru réew mi, ca Rosso gi. Askanoo fa yeewoo ne nelawtuñu ba yandoor ak nag nit yuy ngànnaa yuy dëkkee dajji seeni boutique. Bi ci mujj kon boutique téléphone fi mu toll nag, gendarmerie ñoo daal di dugg dëgg-dëgg ca moomule mbir. Ali Bandel Ñang.
Ay fan rek gannaaw càcc ga woon ca boutique bañ doon jaayee téléphone portable ba ñu yóbbu fa ci xayma lu ëpp 18 million, defkatu naka sudul noonu yi jënd ñu dëkkub Ourossogui gi. Ndax nag ci biir dëkkub Carrefour bile beneen càcc itam amaan na nde bii yoon ab magasin bu doon jaay ay basang, ay mbàjj ak ay matelas la sàcc yi daal di visiter. Ci même anam la ñu daje ngir dugg ci biir boutique ba, nde dañoo jël seen ay jumtukaay daal di toj miir ba ba ubbi benn bunt bi nga xamante ni ci la ñu jaar ba ne curux ci biir magasin bile. Mbàjj, basang, matelas ak yeneen xeetu jumtuwaay li nuy rawale bëri na. Gérant bi lu attiré attention am di désordre bi nga xamante ni fekkee na ko butikam boobe ma nga xamante ni laata mu koy tëj lépp la tegle woon. Mu daal di topp yenn mbàjj yi, yenn couverture yi nga xamante ni mu ngi tasaaroo woon ci magasin bi ba mu daal di yem ci ab pax bu xóota xóot bi nga xam. Mu daal di topp yenn mbàjj yi, yenn couverture yi nga xamante ni mu ngi tasaaroo woon ci magasin bi ba mu daal di yem ci ab pax bu xóota xóot bi nga xamante ni mu ngay ubbeeku ci l'extérieur. Muy soog a xam ne ni ay samba boy kon ñoo dal ci kawam. Loolu rek la daal di jokkoog élément gendarmerie yi bawoo brigade territoriale bu Ourossogui. Nañ ko seetloo woon keroog ci jaaykatu téléphone yi rek la ñu seetluwaatee bi la yoon, nde kon même modus operandi la saay-saay yi dëkkee jamono yi di fitnaal askanu diwaanu Ourossogui. Gannaaw bi ñu defee ay constat, ñu daal di tijji ab l'enquête, ñuy xaarandi ana fan la wanante war a mujjante ki gëtëm ci coowlu càcc bi nga xamante ni daanaka ay bés yu ne ñu enregistré ko fii ci dëkkub Ourossogui. Tey jii tey nag mu juri jiixi jaaxa, rawatina ñi nga xam ni ñoo investir seen alal ngir kon ubbi ay boutique ci kanamu ay sambabo yi nga xamante ni ci jamonoy sedd gi ñu ne anam bu yéeme la ñuy dajee boutique yi, jaarale ko ci ay miir yu ñuy toj. Moo ne sax élément gendarmerie bi nelawatuñu, waaye mel na ni gars yi am nañu pexe ngir contourner plan yi nga xamante ni takk der yi dañ koy lal. Ba tax tey jii commerçant yi di fëgg seen gémmiñ di sàkku ci kilifay nguur gi ñu gën a yokk kaaraange gi ci diwaan bile. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Département bu Dagana ba tey ca bët gànnaaru réew mi, foofee jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram la ñu amee, rawatina ci dëkk bile di Gaaya. Gaaya fa la Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu gane àdduna. Loolu nag tax ñu ni doy na sëkk ngir ñu daal di gestu boobule gox bu baax a baax. Mamadou Diagne.
Gaaya nekk gox boo xam ni way feebar yi dañ leen daan jël dugal leen ci clando ngir yóbbu leen ci yeneen structures sanitaires yi. Li nekk ab situation boo xam ne askan wi fi yeewoo daan nañ koy métti lu lool. Loolee tax ba infirmière chef de poste bi daawul jóg di attirer Attention autorité yi ci jafe-jafe bile. Yacine Diouf di xam ne aji tawat yi féete ci gox bile ci ay jafe-jafe yu tar lañ daan nekkee.
On sollicitait les chauffeurs de clando pour évacuer les malades. Am na ci clando ba nga xamante ne moom ambulance sax, chauffeur ambulance laa ko tuddee woon. Waaw, avant-hier rek moom moo ci mujj évacuer na un patient avec des difficultés, ndax patient boobu nekkutoon malade bi ñuy évacuer ci clando, mais j'étais obligé, j'avais pas le choix.
Tey jii nag aji tawat yooyu mën nañu ànd ak xel mu dal, ndax poste de santé bi nekk ci gox bile daal dinay am ab ambulance médicalisée, lu njëkk ci histoire commune bile. Mu nekk ab ambulance boo xam ne kii di doomaanu dëkk bi di Cheikh Tidiane Sy Gaye moo ko daal di jox poste de santé bile ngir daal di soulager aji tawat yi.
L'ambulance est venue à son heure, ndax dañoo nekkoon ay jafe-jafe ngir transférer suñuy malade ci centre de santé yu mag yi wala ci hôpitaux yi. Ay at gars yi mënuñu transférer seen i malade di ko dugal ci ay kalando. Ci gàmmu gars yi digoon gars yi ni leen dinañ leen indil ambulance, et du ambulance rek, ndax ambulance médicalisée la nga xam ni tous les produits médicaux, tous les soins yi ñu mën a jox le patient avant muy egg ci hôpital bi mi ngi.
Gaaya nekk gox boo xam ne feebar bi ñu tuddee fièvre de la vallée du Rift bëri na fi loolu. Loolee tax sax ba kii di Cheikh Tidiane Sy Gaye di sensibiliser askan wi ngir ñu stoppé feebar bile. Yemul foofu, ndax mi nga xam ne nag ambulance médicalisée bile, aji tawat ji ñoom dañ leen jël daal di leen yóbbu seen structure sanitaire si lu àndul ak benn jafe-jafe. Mamadou Diagne fii si Gaaya ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Jamono ji yëpp kon ñu ngi leen doon xibaar Air Sénégal ak roplaan yi nu war a jënd toll ci 9 ngir nag gën a dooleel googule këru liggéeyukaay jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji. Bi la yoon nag directeur général bi Air Sénégal moo ci andi ay leeral, wax itam ne cëslaay li moo di ne gën a moom seen bopp ci wàllu dem beeg dikk bi, waaye itam ñi nga xam si ñoo soxla yooyu le roplaan saa su nekk ñu cay fekk kon lu mucc ayib. Tidiane Ndiaye, DG bu Air Sénégal, la ñuy teewluy kàddoom ci seeni plateforme.
Permettez-moi de préciser que la commande.
May leen ma leeral ne commande bi lépp lépp 15 roplaan la. Boo ci dollee kon 9 yi nga xam si ay max lan nekk génération yu yees. Lu jëm ci livraison bi, maanaam ci waxtu wi ci waree jot, dina tàmbali ci premier semestre bu atum 2026. Boeing la yoo xam si nag dafa mucc ayib, yoo xam ni itam daanaka qualité bu xarañ la, dina mën a nekk ci réew mi naka noonu itam biti réew. Air Sénégal kon 15 machine yi nga xam si moom lay wut, bu ko amee faaw mu daal di ciy boole ab personnel boo xam si ñoom ñooy mën a daal di doxal bi yëpp yi lay jumtukaay. Air Sénégal li ko yitteel njëkk nag moo di dem beeg dikk bi ci wàllu jaww ji, di ci yóbbu ay doomu aadama. Waaye nag mébét bu yees bi nga xam si bëgg nañ koo jël, dinañ ko gën a yaatal ci yi lay jumtukaay yu nar a am yees. Roplaan yi nu nar a jot nag mi ngi dugg si ci sunu mébétu gën a ñoŋal taxawaayu Air Sénégal ci réew mi, naka noonu itam bitim réew. Waaye itam ñëpp ñi nga xam si dañuy def confiance, li ñu bëgg ak li ñuy xaar ci ñun saa su nekk ñu ko fi fekk. Te Air Sénégal sax ci taxawaay boobee la mas a nekk, ndax roplaan yu mucc ayib ak itam képp ku ci dugg xam ne li nga doon xaar am nga ko ci. Waaye itam bëgg nañoo def aéroport international Blaise Diagne mu nekk aéroport bi nu gën a bàyyi xel ci dendu Afrique sowu jant.
Le hub principal de l'Afrique de l'Ouest.
RFM. Xibaar yu wér te dëggu.
Kader Lo ñu andi ay joyanti tey jii ci sunu gànnuk grand jury gi Georges Déthié Diop doon dalal di Jemal Taleb. Moom mi la ñu daal di koy présenté woon ne dafa nekk conseil présidence République islamique bu Mauritanie. Du noonu ab kon avocat conseil état mauritanien la jëm ci dossier yi kon jëm ci wàllu contrat gazier yi. Ñuy kon jéggalu ci yooyu lay njomte. Boobu la émission sax di ngeen ko mën a déglu ci kanam tuuti bu 22h jotee digganteem ak Georges Déthié Diop. Ñu woyal wax kon ci coalition Diomaye Président génne ab bataaxal ngir andi ci ay leeral ne dalaluñu benn saagakat, te itam ñi ngi xool bu baax la ñuy def. Lii nag nekk ay tontu yoo xam si ñi ngi ko jagleele Abbas Fall bokk ca Pastef mi doon kon la samp laaj jëmale ko ci ne kon Aminata Touré ak coalition bi muy jiite ba tey ñi ngi dalal ay nit yoo xam dañ doon ñàkk worma ki la di Ousmane Sonko. Ñu tudd ca Ardo Gningue, nekk nag loo xam ni moom mi le mébétoon na ko Ardo Gningue, waaye kon coalition Diomaye Président dañoo lànk ba tëdd.
Maître Moussa Diop moom dem na fekki coalition bi tey jii la ko daal di wax ci déclaration bu muy doon def ne kon moom ak ñi mu àndal ci ànd gor yi jot na daal na ni fekkiwaat njiitu réew mi jaarale ko ci Aminata Touré ngir nag liggéey réew mi. Dal na nag ci kaw ilimaani jëwriñ yi ngir ñaawlu ak doxalinam. Maître Moussa Diop la ñuy teewlu ci Facebook.
Le 8 novembre dernier ci Terra Meeting boo xam ne amul woon benn njëriñ ci Sénégal lu dul indi fa ay problème, aujourd'hui bloqué quasiment le fonctionnement normal de suñu réew mi. Mais Ousmane Sonko moo ñëw taxaw ak yéen di leen naan est-ce que war nañ ko dissoudre, te loo xam ne nee ngeen existé wul, lu ñu existé wul woon kenn du ko dissoudre, di koy ressuscité ne dafay teg sa tata Aïda Mbodj. Contradiction gi noonu, parce que je pense que moom son problème c'est Ousmane contre Sonko. Ñun nag Yàlla daf ñu may ñuy rus suñu waxu démb ak suñu jëfu tey war a nekk benn. J'ai défendu la coalition Diomaye Président ba li ci xew-xew ci ba ñu war a dem législative ba suñu liste yi ñu saboté ko par le mandataire, vous le savez. Gis nga, le temps n'est pas ay fanfaronnade, dem di mbedd bi di bàkku, di def ay meeting di pour uniquement des intérêts égoïstes pour la personne natt boppam. Heure liggéey moo jot. Suñu koom-koom, suñuy finance dafa nërmeelu, suñu xale yi amuñu liggéey, jàppal diw, bàyyil diw, kumba am ndey, kumba amul ndey. Fu ñu waroon wax reddition de compte, ay règlement de compte li ñu fay gis. Institution yi nga xam ne war nañ ko respecter, à commencer par le chef de l'État ak prérogative yi nga xam ne am na ko, à commencer par le premier ministre, dal ci kawam. DG yi ñu nommé dal ci kaw président la, lu nekk dégg na ko. Dem Terra Meeting di ko chanteloo, boo jàppul diw kenn du fi fayti impôt. Suñu notation yépp nërmeelu. Justice moom jot nañ seen dose. Nit bu la joxe réew un an et 8 mois et quelques, c'est des résultats qu'on attend, mais defoo ko, suba yaa ngi budde, heure bu la neex ngay dem liggéey, heure bu la neex dama sonn. La réponse du président Bassirou Diomaye Faye, qui est le président de tous les Sénégalais, mais pas uniquement d'une partie des Sénégalais, à travers son courrier désigné docteur Aminata Touré comme étant responsable de la restructuration de Diomaye président. AG jot na réunir na concerté wu pendant une dizaine de jours. La plupart d'entre eux, à une grande majorité, nee nañu accepter la main tendue du président de la République, parce que Diomaye président, la coalition suñu moomeel la.
Ni dalalun ko fa ngir mu def benn ñaawteef wala sax benn yëngu-yëngu ci wàllu politique, te itam nag dalal boobule am na ab app.
Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram nga xamee ni kon mbokk yi, kon ngeen daal di dal ak jàmm ci tàggat yaram nga xam ni kon football lañ koy daal di tàmbale ak championnat local bile, ñeenteelu bëccëg bi ñu ko doon tëjandi ni ki dimanche bi. Bokk na ci jongante yi Gorée mi nga xam ni dafa daal di fekk Linguère daan ko 2 bal ci dara. Kii di Ousmane Mbaye di capitaine bi, ñaari but la cay daal di am, ñaar yëpp ci ab coup franc lay daal di doon. Daañu xam ni boobi ndam yan répercussion lay daal di am ci wàllum classement bi, daañu ciy ñëwandi. Waaye ci boobi jamono Jaraaf itam dafa demoon fële ca Stade Lat Dior bu Thiès, benn poñ la fay daal di jëlee ndax Jaraaf moo njëkk a dugal 12e minute, Malick Ndoye moo fa jaar. 50e, Ibrahima Aïdara égalisé pour ñii di waa Walidane. Ñu àddu ca Stade Alassane Djigo, foofi Pikine dafa tembo 0-0 ci digganteem ak Stade de Mbour. Ñu ñëw ci réaction yi, kii di Massamba Cissé yi kàddu la daal di yëkkati ci micro Makura Diagne.
Nekkoon na match boo xamante ne match bu serré, bu fermé, mais match bi tey, jàngat bi ma ci am, match la boo xamante ne c'est à deux visages, parce que dañu gis première période boo xamante ne Pikine moom match bi dominé, xam nga waroon na marqué, marqué wul. Loolu nag moo doon fausse note bi. Il fallait marquer, scorer pour que suñu domination. Bi ñu ñëwee tamit ci seconde période bi, gis nañ ne voilà, Stade de Mbour aussi dellu si na. Heureusement, man ci vestiaire yi ci mi-temps bi, j'avais parlé aux joueurs, wax leen ne ah, nañ def attention, match yi mun naa changer moment bu nekk. Tey jii mun nañ dellu si waat ci terrain bi, ñu gis beneen Stade de Mbour, et loolu tamit am naa ci dëgg. Donc mais match la boo xamante ne ñaari visage la. Stade de Mbour mënoon na gagner en seconde période comme ñun mënoon nañ ko gagner en première période, mais bon, dañuy tirer les enseignements, jàngat yi ci am aussi, ñu jéem ci concentré liggéey pour que semaine bii di ñëw, week-end bii di ñëw, ñu jéem a amaat ay points.
Massamba Cissé bu AS Pikine. Ci booru waa Stade de Mbour, seenu entraîneur itam jot na yëkkati kàddu ci jeexitalu match bi di Ansou Diadhiou, ñu teewlu kook Makura Diagne.
Ñun bu ñuy ñëw dañu ne Pikine xam nañ ni ñun ñoo leen gën a pare, parce que ñoom seen préparation ñun ñoo leen jiitu un mois. Donc pour ñun fii lañ fa war a ñëw jël trois points pour ñu mun a garantir suñu marche vers l'avant. Mais malheureusement dañu ñëw ñu fekk fi leneen, parce que 25 premières minutes yi Pikine moo nekkoon suñu camp, loolu moo ñu gën a sonal. Mais après contrôle nañu match bi, même deuxième mi-temps pratiquement joué nañ seen kaw. Mais lu ñu gën a sonal mooy entame de match bi nga xam ne Pikine moo nekkoon suñu kaw. Après nag ñu door a yeewu pour yëg seen kaw, doo fekk on avait déjà dépensé énormément d'énergie pour contrer Pikine. Loolu moo ñu gën a sonal, moo tax bu ñu ñëwee deuxième mi-temps on n'a pas eu suffisamment de jus pour monter seen kaw.
0-0 boobu itam moo am ca stade Ely Manel Fall ci diggante Sonacos ak Tëngéej. Ci entraîneur bile bu waa Sonacos di Sassi Ndaw, mënees nañu ko teewlu ci micro Idiwan.
Football bi moom neexoon na, wax dëgg Yàlla. Teungueth football na, Sonacos football na, loolu lañ bëggoon. Ñun préparé nañ ko, yaakamtiwuñu, parce que xam nañ ne championnat lañ nekk. Tey Championnat Sénégal dafa kawe, soo fooy tuuti ñu gañ la. Donc da ngay taxaw liggéey te ba pare nag am maanute bu day ni nga def ndànk, nga teey, xam fi nga jëm, mais mën aussi li ngay def. Loolu moo tax tey bousculé wuñu Teungueth, dañu joué ak moom joué, mais bon, peut-être que amoon nañu ay occasion, mënuñ ko dugaluñ ko. Xale yi bu yëpp bàyyi ci ñoom xel.
Ci booru Tëngéej, ñoom ñu nekkoon en déplacement, seen entraîneur di Malick Daf jàpp na ni match bi ñu amal match bu jafe la, te kii di Sonacos yombalu leen woon dara mbir mi. Ñu teewlu ko moom itam ci micro Idiwane.
Bi ñuy ñëw, état d'esprit bi ñu am, dañu woon pour gagner, mais nag xam nañu adversaire bu ñu fiy fekk aussi adversaire bu baax la, bu xarañ la te mën na terrain am. Donc bi ñu ñëwee, loolu la ñu gis, dañu réplique adversaire bi. Premier mi-temps bi, match bi équilibré na, neex na, ñaari équipe yëpp teg nañu bal bi, joué nañu, am na vraiment de bonnes séquences. Après nag bëriwul occasion de but, mais à la mi-temps, je pense qu'on a apporté des correctifs, j'ai fait des changements. Mais ci deuxième mi-temps bi, avec le vent, man j'ai souffert parce que moment boobu Sonacos nekk na si temps forum, téye na bal bi, créé nañu ay occasion, créé ay situation, et puis par moment ils ont bien joué au ballon quand même. Mais après ma defee ay changements, apporté changement, on est revenu dans le match. Après ñun créé nañu trois occasions franches, mais malheureusement amul but. Dañu nit partager les points, ku nekk jël nga point dem sa yoon. Peut-être li gën la Yàlla def, dañ koy sant rek. Bu ñu demee, ñu xool li doxul, ñu corriger ko, ñu xool ni ñuy préparer les prochains matchs, surtout le prochain match à venir, inchallah.
Ca stade bu Yoff, foofi US Ouakam mu ngi fa doon dalal ki nga xamee ni moom moo di ASC Cambérène. Kii di Ouakam nag moo njëkk a dugal, waaye ca jeexitalu match ba ca la ñii di waa Cambérène daal di égaliser. Youssouf Bodian teewee woon na ko.
Supporter Cambérène yi di béggee ab poñ bu seen joueur yi jël ci minute yu mujj temps additionnel bi. Penalty lañu am, Sangu Thiaw dugal ko, mu nekk but bu njëkk bu Cambérène saison bi. Issa Laye Diop mooy seen entraîneur adjoint.
Xaw tuut ñu perte match bi, mais Yàlla dimbali ñu ba suñu joueur yi bi xamee ne match bi suñ ko perte dina métti si ñun vis-à-vis match yi kanam, am na beneen réaction bu ñu indi. Te avant ñu yegg foofu, on a amoon nañ possibilité ray match bi, mais dañu nekk di bâtir, di defar, mais yàkkamtuñu dara. Dañu am ay jeunes joueurs, am ñoo xam ne dañ jógee ci division inférieure yi, am ñoo xam ne dañ leen jëlee ci nawetaan, ñu ngi nekk di defar avec le staff technique, avec les dirigeants. Moo tax yàkkamtuñu ci dara.
Wakaam moom it penalty la am, Alassane Gueye dugal ko. Requin yi dina jàngat bu baax match bi ngir joyanti suñu sukkandikoo ci seen entraîneur Moussa Diatta.
Joué nañu match, gagné ba dernière minute, adversaire égalisé. Il y a 2 semaines dañu joué ak Jaraaf ba dernière minute ñu dugal, ñu kontaan. Donc loolu mooy football. Il va falloir que xam nga ñuy jàng ci suñuy erreur. Donc tey am nañu jàngat bu bees. Donc loolu mooy àddina. La somme des vécus renforce notre capital expérience.
Ñaari entraîneurs yi daal di rafetlu bu baax a baax fair play bi am ci derby bi.
Esprit fair play bi ci nekk, loolu man je pense que tey dafa war a nekk leçon ci Ligue 1 bi, que supporters yi ñu xam ni football ñetti résultat moo am: victoire, défaite ak match nul.
Le football benn langage la, mooy fair play. Képp koo gis muy dugg ci football da koy yàq rek, yàq rek bokkul ci football.
Youssouf Bodian, stade municipal bu Yoff pour RFM.
Youssouf Bodian wutali yi ca stade municipal bu HLM. Foofi HLM boobu mu ngi fa doon dalal ki nga xamee ni moom moo di Dakar Sacré-Cœur. Moom Dakar Sacré-Cœur nag mooy daal di am ndam ci kawam gannaaw ba nga xamee ni benn but moom lay daal di dugal ci boobi jogante. Dellu si ci filmu match bi, ànd ceeg Gabriel Coly.
Kii di Dakar Sacré-Cœur waruloon a def faux pas gannaaw bi mu daanoo jongantem bu mujj 4 bal ci 0 ci kanamu US Gorée. ASC HLM nag am 3 poñ gannaaw 3 bëccëg balaa bile jongante. Moo ngi daw ci ndamam bu njëkk ci bile saison gannaaw bu académicien yi amee ay jafe-jafe ngir dugg ci match bi bu baax. ASC HLM moom moo ngi tegle ay occasion waaye mënul dugal. Sicap yi nag bàyyiwuñ benn yoon. Gannaaw bi ñu jongante ci 25e minute la kii di Mortala Ka daal di taal caax yi, tax nag ba Dakar Sacré-Cœur jiitu kii di ASC HLM. Ba mi-temps nag score bi changé wul. Bi ñu jógee ci vestiaire yi, Dakar Sacré-Cœur daal di wane beneen xar kanam, bëgg yokkaat beneen but, waaye ndaw coach bi di Assane Fall ñoo mujjee daan kii di ASC HLM 1 bal ci 0. Ñoom nag ñooy daal di dalal ñii di Sicap wu Dakar Sacré-Cœur. ASC HLM moom ba léegi amagul victoire gannaaw 4 bëccëg yi mu joué.
Yooyu kàddu di Gabriel Coly mi ñu doon retracé kon li nga xam ne moom moo di filmu match bi. Seenuk entraîneur sax di Assane Fall, gannaaw ndam gi mu am, yile kàddu la daal di yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Waaw, sant Yàlla rek kon ak kontaan bu baax a baax ñëw amaat victoire fii. Métti woon na bi passé parce que tamit boo jëlee 4-0 ñëw nga ñëwaat en déplacement ci fekk HLM. HLM tamit équipe bu mag la parce que tamit day mobiliser, day ñëw, voilà, amagul woon défaite moom la ñuy wax te dañuy bañ seen terrain. Am na loo xam tamit boo ñëwee seen terrain da nga ko fi fekk. Yàlla suturaal nañ daal, ñëw nañ.
Fekk leen tamit ñoom ñu indi jeu, ñu tam ñu indi impact, jeu bi ubbeeku, Yàlla suturaal ñu dugal ñu bi. Donc ñu ngi leen di encouragé. Waaw, l'organisation rek, travailler aussi sur la finition, parce que tamit dañ doon pêché ci loolu bu baax a baax a baax. Li gën a am solo rek mooy boo indee tamit xale yi nangu, bu ñu nangoo tamit, boo ñëwee si terrain bi tamit war na ne que effectivement nangu nañ à travers effort yi ñu fournir, moo tax ñu récompensé wu.
Ci Ligue 1 boobu la ñuy daal di desandi sax, nga xam ne kon gannaaw yooyu résultat, classement bi kon nii lay daal di tëddee jamono ji. US Gorée mi ñu doon wax ci ndorteel ni moom moo daal di am ndam ci kaw Linguère, mooy daal di nekk kon leader bu yees peq bu championnat bi ak 10 poñ yi muy daal di am. Casa Sports mi mu wàccee ma nga ca ñaareelu place ba, am 8 poñ. AGEL mooy nekk ci ñetteelu place ba, tolloo ko itamit di 8 poñ moom ak Stade de Mbour ba ci Teungueth FC. Ci digg classement bi, ay équipe yu ci mel ni Dakar Sacré-Cœur, Sonacos, Pikine ba ci Génération Foot ña nga ca, waaye Jaraaf moom day daal di des ci zone rouge bi la gannaaw témboo gi mu am 2 poñ moom ak ki nga xame ni moom moo di Géejawaay. Ci wàllum Ligue 2 itam, ñu ngi doon tëj li nga xam ni moom moo di ñeenteelu bëccëg boobi. Ñu jàpp ca Stade Lamine Gueye, son kii di Saloum dafa daal di témboog Duc, 0-0 la ñu daal di def. 16h30 bi jongante itam tàmbali, kii di Jamono Fatick moom dafa fekki Amitié ca Stade Maniang Soumaré, daan ko 2 bal ci dara. Ba tax na ci wàllum classement bi, gannaaw ñeenti bëccëg yooyu, NGB ñaari tali mooy féete kaw, am 12 poñ. Teranga Club moom day daal di nekk ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu place bi, am 7 poñ. Ay équipe yi ki mel ni Bambey, Duc, SMI, ASC Saloum ba ci Douane ña nga ca digg tableau bi le. Kii di Ñambour ak Amitié FC, ku ci nekk am 2 poñ, ña nga ci li nga xam ni kon moom moo di zone rouge bile. Gannaaw football ci mim réew, ñu àddu ca bitim réew, nga xame ni ay match itamit amal nañ ko fa. Bokk na ca Angleterre, Arsenal mi profité ci faux pas Manchester City ak kii di Liverpool, am ndam gu yaatu seen digganteeg ki nga xame ni moom moo di Tottenham, 4 bal ci 1 moom la koy daal di daan ci boobi jongante. Ki nga xame ni moom moo di Pape Matar Sarr moom ci ñaareelu pàcc match bi ca lay daal di dugg. Ba tey ca Angleterre, Leeds, kii di Aston Villa moo ko fekk si, daan ko 2 bal ci 1. Wax ci France itamit, nga xam ne Metz, kii di Brest moo ko daan 2 bal 3 bal ci 2, wala Toulouse mi nga xam ne Angers moo ko fekk si, daan ko 1 bal ci dara. Ñu wàcc ca Italie, foofi li nga xam ne moom moo di Lazio bu Boulaye Dia dafay daal di daan ki nga xam ne moom moo di Lecce, 2 bal ci dara la koy daal di daan. Moom Boulaye Dia doonoon titulaire ci boobi jogante. Ba tey ca Italie, AS Roma dafa fekki Cremonese, daan ko 3 bal ci 1. Xibaaru tàggat yaram dañ koy daal di jeexal ak li nga xam ne kon moom moo di handball ci jigéen ñi waajal lii di Coupe du monde. Ñoom ci seen stage de préparation, fàttali ni ñaari match xaritoo la ñu amoon, daan ki nga xam ni moom moo di Croatie 29-27, Tembo ak Pologne 27-27, maanaam ku ci nekk 27 nga daal di am. Jamono ji nag dañuy wutali ji fa nga xam ni moom moo di ca France, foofu ñu nar a ndar kepp li nga xam ni moom moo di seen préparation ngir waajal lii di seen Coupe du monde mi tàmbali 27 ci weeru novembre. Seen jogante gu njëkk seen digganteeg Hongrie lay daal di doon. Kon mbokk yi, yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram gi, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.